الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Ci ndigalal Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalif général de Mouride, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëriñ Murtada Amar, xalifa Gàddiyel, Sëriñ Xaadim Amar ca Gàddiyel, Baye Aliou Ndiaye di xalifa général ngéwél gi, ak njabootu Kumba Anta ak Maxtaar Xari Ndiaye, ndawi Sëriñ Touba yi nekk foofu ca Gàddiyel, ñoo leen di yëgal cantuk Seexul Xadim gën a amal foofu ca Gàddiyel, muy yem ak 3 fan bu ñu tabaskee ba noppi. Képp ku dégg kàddu gi rek, ñu ngi lay woo ci bis bu mag boobu di cant Seexul Xadim di am foofu ca Gàddiyel bu ñu tabaskee ba am 3 fan. Programme bi, bu ñu xëyee 9h jàpp 11h, daanu jàng Alxuraanul Karim. Bu 2 waxtu jotee ci ngoon, ñu pause, xewlu, julli takusaan, taalibe yi àndandoo ziare xalifa ngéwél gi. 18h, 6 waxtu ci ngoon, ñu dalal gan ñi. 21h jàpp 2h du matin, daañu ànd ak jàngkat yi ci guddi gi. Ki ñu àndal ci animation bi nag muy Serigne Ahmadou Ndiaye ak yeneen invité ci bis bi. Bis baa ngoog, muy cant Seexul Xadim foofu ca Gàddiyel, muy yem ak 3 fan bu ñu tabaskee ba noppi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
تدرى لأوليائك معا